Ma jóg man ta fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki université Serigne Abdoulahi, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Maa ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Abo Mbàkke ak kilifa Mbàkke Mbàkke yi ci biir yëpp, di ci nuyu sëñ Abdoulaye Diop Bichri ak mboolem ñi ci biir, sëñ May Mbàkke, sëñ Maamu Ndaw Baye Fall ak ñëpp. Di dellu si ci émission bi nga xam ne mooy kàggug Serigne Moussa Ka. Mbokk yi, duggoon nañ nag ca xasida gi nga xam ne mooy Muxaddamatul Amdaax fil Mazaayal Miftaax, waaye nag Muhammadul Mbakki yi la ko sëñ Moussa Ka tënke woon. Ñu tàmbalee woon nag ca bay bunt bu njëkk ba. Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, ku xam Yàlla gëm yooneen liggéeyal Sëriñ Tuuba. Mbokk yi, tey nag ñu ngi tàmbalee fii ci xarful xaa yi ak xarful miim. Ana fu mu tàmbalee? Amul kuy dajeek nasraan 7 at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuuba. Amoon nañ fa mbër yoo xam ne dañ daa ami fital ca baawaan tubaab yee tax ñu wuuteeg Sëriñ Tuuba. Amoon nañ fi ñuy waaraate tey ànd tey zikar di sol ay kurus seen mujj ga wuuteeg Sëriñ Tuuba. Amul kuñ reyul maayombe, amul kuñ reyul maayombe mbaa rekki wuñ ngëmam ca ñañ sànki woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuuba. Amoon nañ reyin yoo xam ne rey nañ ca ay kuréel te yow ba nga fa teewee xar nga fay baax ba dem Tuuba. Amul kuy amoon ngay xëbal yoo xam ne rëtloo na mbër ya wëy ba ñuy fàtte rabbul arsi, yem naa Sëriñ Tuuba. Amoon ngay kasoog ay quartier yuy gàddu ay fetal te ngay gën di gëm yonnen, amoo kem Sëriñ Tuuba. Amoon nañ doj woo xam ne kun jàpp teg ca kaw jinne doj wa dal lay fab ndegam doo Sëriñ Tuuba. Amoon nañu nag woo xam ne janloog ni tey bañam yóbbul boyal nañu nag woowee mu ànd ak Sëriñ Tuuba. Amoo kem ku di nget li na laaj Sàmba Lawbe mbaa jazaa'u zakoor kon nga kon mu xam kon mu far xam Sëriñ Tuuba. Amoo kem danga gëm Yàlla boole gëmuk dogal lu neex ak lu wex tax til nga ràññee sa mbir Tuuba. Amul yen bu diisal Yàlla, Yàlla yenoy mbiram dafay mbër mu teeñoo kàttanal Yàlla jëm Tuuba. Loolu mooy xarful xaa. Xarful miim, beneen miim, miim uxra. Masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yim ma teg limub sooratul laawaani lañ teg Sëriñ Tuuba. Musiba yi dal nit ñeeg balaa yi ñu may tawat ni koy lekk xet gay aal ña koy wër limal Tuuba la mel Tuuba. Mëseefu la jëf bam faat waxtu baa mu tiim du juuyoog boroomam mbaa mu xëy fàtte waa Tuuba. Masoon naa fanaan jeewal ba muy dem ca jey sichin ñu won ko fa mbooleem luy xaloo xew ba dem Tuuba. Mënoon naa wàññeeku foofe waaye du ko, waaye kon du am mayam yi mu am booleeg jaloorey Sëriñ Tuuba. Mu far wëllëranteeg Yàlla jaayante ay mbiram xaloo jàjju yen boobee te woon mbër ya way Tuuba. Mu jiital boroomam ahlu badrin di wettalam mu def sopp yonnen muy liggéey mooy la koy nos ba jëm Tuuba, muy lu koy nos ba dem Tuuba. Mu far mu fab alquran def gën ji gànnaay ga muy saxoo te def tagg yonnen muy jihaaram ja xew Tuuba. Mu def gën ji yonnen muy saxaaram ju koy dawal gu koy dawal ragal Yàlla dépp yóbbal bu dul jee ba dem Tuuba. Mu doyloo boroomam fab rafet njortu def ngërëm def këram nangoo muñ di ab sàmmam bu ànd ak Sëriñ Tuuba. Mu def tudd Yàlla ak ñàkk, tudd Yàlla ak jàng muy reer muy reeram ak añam ba xëy fàtte lekk ak naan ci leeri Sëriñ Tuuba. Mu fab luy këyit boole ki daa dal di yóbbuloo di taalif ba am cay pay ba am cay xat. Gërëm leen Sëriñ Tuuba, gërëm leen Sëriñ Tuuba. Loolu foofu la xarfu miim yam. Kon jërëjëfate Sëriñ Tuuba. Sëñ Moussa Ka, mbokk yi, bu ngeen dégloo li mu wax ci biir wax ji da nga xam ne ñaari mbir yëf daje na ci wax ji. Mooy xam-xam feeñ na ci, am na leneen lu ci feeñ, histoire feeñ na ci, am na leneen lu ci feeñ, waaye ak maandute feeñ na ci biir wax ji.
Xamul amul kuy dajeeg nasaraan 7 at yu mat, amul kuy dajeeg nasaraan 7 at yu mat te yàquñu tawxiidam ku du yow Sëñ Tuubaa. Loolu daa leer, loolu amul commentaire. Kenn mus sa dajeeg tubaab bi 7 at, amul kenn ku mas a dajeeg tubaab bi 7 fan, 7 fan mbaa 7 weer yoo xam ne yaa ngi ci ay loxoom, bis bu set mu jéem ci yow pexe, kenn musu ko am 7 fan, une semaine, kenn musu ko am ci loxoy tubaab bi mu bëgg laa faagaagal te faagaagul woo, amul. Ba Yàlla bindee dénd beeg tey sax amul kenn ko masa am ci loxo ay noonam ñu jekk ko fas yéene koo rendi te am na ci moom ci ñoom semaine te reyuñu ko, amul. Waaw, kon amul kuy dajeeg nasaraan 7 at moom, loolu moo amul moom. Ku ko def rek moom faw moom ñu faagaagal la, loolu moom wér na. Ndax li ci gën a garaaw sax, amoon nañ fa mbër yoo xam ne dañ daa ami fital. Fii amoon nañ fi mbër yoo xam ne dañ daa ami fital ca baawoon. Baawoon mooy bu njëkkoon, am na ñu fi daan jihaar yore fital jàmmaarloog tubaab yi, waaw, di xeex di yore fital. Waaye bi tubaab bi dugg see ci Afrique, tubaab bee tax ñu wuteeg Serigne Touba de. Bi tubaab bi ne jaleñ, nit ña xam nañ ni kii du Serigne bi. Waaw, bi tubaab yi ne jaleñ, faagaagal na ñëpp, képp ku daa jël armée di ko jëmee ci ñoom faagaagal na la. Moo ko tax maam Seex Anta mas na koo jëndal ak fital moom Serigne bi ci njaareem, andil ko ko ne ko Mbàkke, ku mel nii de moom xanaa dina baax. Sëñ bi daal di jël fital gi fëgg ca weñ ga, ne ko Cheikh lii lu mu ne ko ak fetal. Mu ne ko Cheikh lii lum la may boo liggéey moo la koy xañ. Allahu akbar, mag ñi yéeme si Cheikh si maam Cheikh Anta ku yéeme la. Xoolal xikma bi sëñ bi di génne rek la soxla. Sëñ bi ni ko Cheikh kii lum la may boo ëllëgee moo la koy xañ. Xoolal loolu, képp ku mas a jihaar ak fetal ba not ay nit jàpp ci ay jaam di wooteeg jullit ne ci Afrique mbaa feneen, ba tubaab yi ñëwee nga jël fetal jëm ci ñoom, dañ laa faagaagal ci saasi ak koo mën a doon nag, qui que ce soit. Amoon nan xola mu ne nag amoon nañ ñuy waaraate sax, amoon nañu ñuy waaraate tey ànd tey zikar di sol ay kurus, seen mujj ga wuteeg Serigne Touba. Amoon na fi ñoo xam ne ay kuréel lañ daan def di topp di waare so di zikar di dëbbe di takk ay kurus ci seeni baat. Loolu ay mandarga yu muy tudd la, xam nga nit doo ko tudd directement, waaye xam nañ ñi daan def ay kuréel di takk ay kurus seeni baat di kii. Ba tubaab bi ne jaleñ fii, woo leen ca bureau ba wala woo leen ca barab ba ni leen loolu laa bëgg ngeen teg ko ci suuf, dañ ko ne yaax, waaw, teg ko ca suuf, waxatul lu ca jëm. Moo tax mu raaf ba tey ji boo ko waxee gone du ko xam, nger ne jamono booba daa jeex. Ñooñe moom dañoo xaw ma kan, waaye ñooñe moom génn nañ ca loola. Moo tax sëñ Moussa ku doy waar la. Mu ni waat tamit amut ku ñu rëyul Maayomba, amul ku ñu rëyul Maayomba mbaa rekki wuñ gëmam ca ñañ sànki woon foofee. Gis nga ñi ñu yóbbu woon Maayombe, kenn musta dem dellu si. Icaal rujuuhi, sëñ Tuubaa rek nga koy dégg. Yasir rujuuhi, sëñ Tuubaa rek nga koy dégg. Waaw, yooyu sëñ Tuubaa rek nga koy dégg. Icaal rujuuhi, yasir rujuuhi yu mel noonu sëñ Tuubaa rek ko koy wax. Sama dellu, defal sama dellu, loolu sëñ Tuubaa kenn du dellu si, kenn musta dem dellu si, kenn du kenn nag. Moo tax baawoon maanaam ca Maayomba nee na ko amul ku ñu rëyul Maayomba, ku fa mas a dem dee nga, xanaa nga bañ a dem, waaye ku mas a teg sa tànk ca Maayombe fagaagu nga moom, yow moom sànku nga ba faw. Ñañ sànku woon foofee ñëpp nag, ku dul sëñ Tuubaa rek bañ la fa tegee del si woo. Waaw, ndax li ci gën a mu ne koy amoon nañ reyin yoo xam ne rey nañ ci ay kuréel. Tubaab yi amoon nañ xeetu reyin woo xam ne ay kuréel lañ ci daa rey, ay kuréel lañ ci daa rey. Te yow ba nga fa teewee xar nga fay baax ba dem Tuubaa. Am na ñoo xam dañ leen daan tëj kaso, ba léegi sax kaso moom lu ñu xam la, dañ leen daan tëj kaso bañ yàbbi lañ ngànkoon, tëj rat bañ nga yàbbi la ñu sexoon ñoom, nga xam ne lañ seex moom dañ koy yàbbi, nga xam ne dañ naan leen fii ngeen sóobu laa bëgg ngeen dellu ci gannaaw, ñu dellu ci gannaaw. Ñenn ñi dañ leen di tëj di leen xiifal, duñ leen jox ñu lekk, duñ leen jox ñu naan, bañ xëy deewandoo ñoom ñëpp. Loolu sax boo ko waxee waa Gore suñ maam yi xam nañ loolu. Xeet googu tubaab bi amoon nañ xeetu reyin woo xam ne ay kuréel lañ ci daa rey. Sëñ mag bi def nañ ko noonu, tëj nañ ko ab diir, joxuñu ko mu lekk, joxuñu ko mu naan, dem ba xam ne kii loolu du mbiram, ñu génne ko jéem meneen pexe. Tubaab bi dañoo yeew fuñ sooboog sëriñ bi rek, buñ demee ab diir dañuy xam ne lii du mbiram, ñu génn ca loola seeti leneen. Waaye lu ne jéem nañ ko ci moom, lu nekk rek jéemal nañ ko ko. Waaw, moo tax moom ba fa dee moom xar baax lañ fa gis ñoom. Waaw, te it amoon ngay mu ne sëñ Musaa Ka ni amoon ngay xëbal yoo xam ne rey rëtloo na mbër wéy ba ñu fàtte rabbalaat si. Xam nga am na xëbal yoo xam ne xeetu tiital yu tubaab yi daa tiital góor Yàlla yi. Tiital yooyu képp kuñ ko mas a tiital rët nga. Rët xam nga mooy lan? Mooy fit wu ni tëfit ci wolof. Sëñ Musaa Ka waxu tiit nga de, bu nee tiit nga, tiit mooy da ngay nekk di nooyi nii di appaat, waaye yaa ngi sam xel. Rët nag diggante bu gàtt lay doon, mel ni ñu bett la tàcc nga ni bëreet, loolu mooy rët. Loolu nag am nañu ragal Yàlla ñoo xam ne du ñu tiit, dana rët waaye du ñu tiit.
Waaw, ndax tiitaange day ànd akum xel rët nag, sam xel danaan roccet dem. Diggante booba moom doo fa nekk, doo dellusee nag la tiitaange di doog a ñëw, ngay xalaat li nga tiital lu mu doon ak yooyu. Sëñ Musaa Ka ne ko nag amoon nañu xëbal yoo xam ne rët loo na mbër ya wëy, ndax ba ñu fàtte Rabbul Ars. Xamal tax ba ñu fàtte Rabbul Ars, parce que képp ku rët, diggante bi nga rëtee, bi nga ne bërët moom sa xel génn na ci Yàlla, ma nga ca leneen. Bu dee da nga ni bërët daw, sa xel kon daw moo nekkoon moyen bi nga doon utiliser. Da nga ni bërët fëkk dara xàcc, kon dóor moom nga doon utiliser foofu, mais Yàlla moom wakkiirlootoo ci moom. Léegi nag moo tax mu ne ko yow nag kenn musulaa rëtloo ba sam xel génn Yàlla, musta am. Waaye nag ku dul yow, tubaab yi daa nañ la rëtal rët goo xam ne ba nga fàtte Rabbul Ars. Moo tax Sëñ Musaa Ka teg ca baat bu garaaw, mooy yéem naa Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku mat a yéem la, ndax rët mbirum bind la, Yàlla ku bindaaleeg ñun. Rët gaynde sax day rët, da nga koy fekk mu toog nga tàccu ni bërët rët. Sëñ Tuubaa yéem naa Sëñ Tuubaa, ku yéemut Sëñ Tuubaa rek doo nit. Sëñ Tuubaa ku ko yéemut doo nit. Yemuñu foofu de, amoon ngay kasoog ay quartier yuy gàddu ay fetal. Gis nga léegi kaso yooyu nag nga xam ne ci lañ daan tëj nit ñi, amaat na yeneen xeetu kaso yoo xam ne dañ koy tàngal ba mu tàng, wala ñu def ci ay ràbb yoo xam ne dañ la ci dugal di la métital. Yooyu it amoon na. Wala ak ay quartier. Quartier yi mooy soldaar yi nga xam ne dañ daan gàddu ay fetal di maaj fa ñuy nekk nag, nga xam ne moom la ñuy tuddee camp, mooy quartier ci wolof. Quartier ci la tubaab, ci tubaab la génne baatu tubaab. Quartier mooy ab benn koñ boo xam ne ña fa nekk ñu tuddee loolu quartier. Léegi nag wolof moom comme soldaar yi dañ daan barab dajaloo ci benn barab nga xam ne fa la ñuy nekk dëkk fa yooyu fa maay, ñu naan quartier ga. Waaw, léegi nag comme tubaab bi quartier la ñuy wax baatu loolu, waaye quartier gi li mu ci jublu mooy soldaar yi. Soldaar yi mooy quartier bi. Léegi nag Sëñ Tuubaa it nekkoon na ci biir soldaar yi ci Maayomba foofu, nga xam soldaar yi ci seen biir lañ ko ne. Moo tax mu naan bu nuy maaj muy taxawal faratay boromam. Waaw, moom mi ngi woon ci seen biir, waaye saa bu ñuy nekk ñoom ca la ñu ne, sëñ bi moom ne ca lam ne. Waaye tubaab bi moom amut lu ñu bàyyee sëriñ bi, lu nekk defoon nañ ko. Amoon ngay ay amoon ngay kasoog ay quartier yuy gàddu ay fetal te ngay gën di gëm yonneen, amoo kem Sëriñ Tuubaa. Gis nga ko, te teewut Sëriñ Tuubaa lu mu gën a nekk ci seen biir, Sëriñ Tuubaa lu mu gën a lu yëf yi gën a tar, muy gën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gën a bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul kem Sëriñ Tuubaa, amul dendandoo, amul morom. Kem mooy dendandoo, mooy kon lay nawlanteel gam-gamle, amul. Sëriñ Tuubaa amul kem. Gis nga foofu noonu def na fa lu ne, def na ko fa, def na fa lu ne. Sëriñ Tuubaa def na ko ci biir Tuubaa soldaar yi foofu, ndax dañ daan nekk foofu di jàpp. Am na boo xam ne xam nga sëñ bi day jàpp, bu toogee lu mu bëgg a def day jàpp. Sëñ bi bu bëggee jàngal Alxuraan day jàppaat, te njàppam musul toj ci adduna bi, waaye yeesal njàpp moom nee na moom buur kenn du ko jox yàpp wu fanaan, wata bor lañ koy jox. Sëñ moom noonu la gisee woon Yàlla. Suy jàngal Alxuraan day dem jàpp, fi ne bu jàngee ba teg ko di bind day dem jàpp ñëw bind, bu bindee ba pare buy jëlaat kaamil bi dem jàpp ñëw bind, buy julli ñaar yor yor bind jàng dem jàpp. Loolu laa bëgg a wax. Léegi nag tubaab bi seetlu ni kii dina jeexal seen ndox mi, ñu dem kii kenn ci ñoom dem rocceeku dem ci chef bi ni ko waxal ci marabu bee kenn dina yàq ndox mi, day yàq ndox, day jël ndox yi di raxas ak di raxas ay tànkam di kii, dina yàq ndox mi, nañ ko tere ndox mi. Léegi biñ teree sëñ bi ndox mi, ba kooku ñëwee ci sëñ bi ne ko léegi ndox mi bul ko laalati, li nga doyoon, li nga duyoon nii doy na, duyal ko sat la ga, ni ko bu jeexee bul laalaat ndox fii ba ngoon. Sëñ bi jël sat la ga teg noonu, ba mu jàppee ba mu jeex mu soxlawaat ndox, moom sëñ mag bi daa dox ay jéego, daa dox ay jéego rek génn nii dem tuuti, laaju leen ndox de, ñoom ña nga fële di màcc seeni màcc. Sëñ bi dox ay jéego teg satala gi, ubbi kubéer gi, daal di dellusiwaat ba fi mu nekkoon, mu toog rek ci ron garab gi, taw bi sàq, muy taw di taw di taw di taw di taw di taw di taw ba satala gi fees. Tubaab bi nga xam ne moo demoon ci kooku wax ko ne moom lañ yebalaat, mu daw dem ci kër ni leen ne est-ce que marabu bi kee seetlu nañu ne biñ ko teree ndox mi ba léegi day taw, est-ce que du moom moo tax moom moo na tey koo dem ci moom wax ko ba xam bu fekkee ci moom la mu tee taw bi. Nga xam ne ko dañoo xuus ci taw bi ñëw ci sëñ bi ne ko bu fekkee ne dañ laa tere ndox mi ngay kii man taw bi mën na arrêté parce que dañuy liggéey comme ça nga mën a duyaat ci ndox mi. Sëñ bi ni leen sàllaaw ne yéen moomoo leen ndox, dama doon jëfandikoo ci ndox mi ngeen tere ma ko, ma ñaan Yàlla mi dul jeexal ndox, moom mi dul jeexal moo may ma ndox ak yu mel noonu. Nga xam ne ay xisa, bu fekkee ni xisa bi mat na mbaa ma juum ci nettali gi, xëy na mënumaa nettali bu baax, waaye loolu yëpp xew na ci digganteem ak quartier googu yi. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko moo tax mu wax ko loolu, amoon ngay kasoog ay quartier yuy gàddu ay fetal te ngay gën di gëm yonneen, amoo kem Sëriñ Tuubaa. Amoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw, waaw, jinne doj wa daal lay fop ndegam ndegam doo Sëriñ Tuubaa. Lu ma ta bàyyi xel la. Gis nga doj woowu moom la ñuy wax wiir wiir, am na ñu ne wiir wiir la.
Fa la sëñ bi daje woon nag daa juróom-ñaari kuy jinne yooyu, jàbba yoro, nabba yoro, kàkku naa ko, kàllira ko, askani askiinu, xal na tiiru, nooru tamtiir, xal naa tiiru, nooru tamtiir. Ñooñu juróom-ñaar ñooñu ñoo fa daje woon ak sëriñ bi, ñoo jébbalu woon ci sëriñ bi. Léeg-léegi nag fii it am naa leeral gu ndaw goo xam ne dina ci faral léeg-léegi gaay na ay kabru bi kabru ba yooyu lañ doon làkk sëñ beeg yooyu, waaye loolu defe naa demewul noonu daal. Waaw, li ci wér daal mooy làkk ma moom bari na lool. Lañ doon waxante ak moom basmal mu xee bas ko moo Ahmadou Bamba ba bu xonqee musta bu mu xonqee musba comme ko seeru mbaasa ba, loolu la ko jinne ba njëkkoon a wax. Sëñ bi ne bas maa ko mu bas maa bas bas ko moo bas maa bas ko moo Ahmadou Bamba, déedéet, ñoom dañ ko ne basmal mu xee bas ko moo Ahmadou Bamba ba bu xonqee musba comme ko seeru bamba ba maasa ba. Sëñ Bamba ne bas maa Ahmadou Bamba, sëñ bi ne bas maa Ahmadou Bamba bas ko mu xee ko ba tum kum kabir kalkam kalham jin alkam musa basmal mu xee bas ko moo Ahmadou Bamba ba bu xonqee musba comme ko seeru maas ba. Sëñ bi ne bas maa Ahmadou Bamba bas ko mu xee ko ba sum kum kay alham jin basmal mun ko ba keesa mbaa xee keere mu dem la ba. Noonu la ko toppee ba mu wëy. Lu bare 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 luñ doon discuter la. Maa ngi jégalu, xam nga man mooy wax sama làmmiñ damay xaw a jiitu li ñu wax sab xolisaan, maa ngi koy tuub léegi. Waaye lañ doon waxante laaj te làkku jinne wa amul solo. Li am solo rek mooy jinne ya laaj nañ ko loo xam ne seeni maam moo leen waxoon na ngeen ko laaj question yooyu, sëñ bi tontu leen ci ñu jébbalu woon. Moo tax mu ne bi ta'allaqa lazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Sama bi ma Yàlla wàccee ci kaw suuf ak tey, bépp jinne boo xam ne ab jullit nga rek taalibi sëñ Tuubaa nga. Bépp jinne nag la wax, ab bu mën a doon jinne boo fi dégg, ay sam haruus ak ay sam suus ak ay namaruus ak yooyu yëpp ngay dégg, ay babdar nuus, ñoom ñëpp bu fekkee jullit lañu rek taalibi sëñ Tuubaa lañu. Amul kii amul kaa. Léegi nag foofu kun fa mas a teg jinne dooje dañ lay fàdd, waaye sëñ moom ba nga fa tegee ñoom dañoo mujj jébbalu ci moom, au contraire ba noppi bàyyi sëñ bi mu delluwaat ànd ak Sàmba Lawbe dellu ca barab bañ ko jëlee woon. Loolu moo tax ndeysaan mu ne ko nag amoon nañu nag woo xam ne jatloog ni jëy bañam, waaye boyal nañu nag woowee mu ànd ak Serigne Touba. Am na nag woo xam ne it yoroon nañ ko ñoom tubaab yi. Am biñ jaaxle ci sëriñ bi dañoo dem ñu defaral leen benn nag. Nag boobu ñuy seetaan télé yenn genre jeu yi xeetu nag yooyu lay doon, mooy nag yoo xam dañ leen di muur benn morceau bu xonq, nga xam ne boo ko muuree lépp lu ne ci kanamam day daw attaqué loolu. Waaw, waaye nag yooyu en général nag yi xërëm am na yoo xam ne Inde lay jóge. Tubaab yi it biñ ci yoroon wax nañ ne Inde la jóge woon, waaye daal lu wér wóor nagu xërëm woo xam ne dañuy fexe ba muur ko, nga xam ne buñ ko muuree lu ne ci kanamam mu falaxe ko. Am na ñu naan Ndakaaru la, waaye li wér te wóor ci Jazaawu Zakoor wala yu mel noonu ci biir gaal gi la, ci biir gaal gi la. Waaw, ci biir gaal gi lañ ko ba lañ ko boyale ci benn espace mook sëñ bi, muri ko rek mu wut si sëriñ bi. Nag wi ñi doon wax Ndakaaru la it da ngay dégg ñu naan daa ñëw ba jub sëñ bi, Jibril fàdd ko mu daanoog yooyu. Waaye li histoire saxal moom sëñ bi moom nag wi bi mu ko jubee daa mel ne dañ ko war saxali naaw laaf mu naaw fër di dem. Sëñ maam la mi jëm nettali na ne sëñ bi nee na bi ci njaaree mas nañ ko laaj, mu ne nag wi ba fii may wax ak yéen mi ngi naan naaw ci kaw jaww ji de talax talaxi di dem ba tey jii téeragul. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ci wér. Kon ba nag woowu jël nañ ko boyal ko Sëñ Tuubaa ngir lépp ngir jaaxle. Mu kon amoo kem lii lépp nag, mu ne ko amoo kem ku dinget lii na laaj Sàmba Lawbe mbaa Jazaa u Zakur. Kon mu far xam Sëriñ Tuubaa. Gis nga Sëñ Musaa Ka mi ngi lay justifier moom li muy wax pour nga xam ne xam-xam li ñuy wax amaana ilmiya dafa am lu ñuy wax ihaala. Ñuy bind téere xam nañ ko te jàng arab bu baax, borom xam-xam yi nag laa wax. Wax soo ko waxee ba pare da ngay wax source wala nga indi foo xam ne kuñ fa dem danañ fekk la ngay wax. Moom nag dalaa wax ñaari masdar ak marji, dalaa wax ñaari delluwaay. Benn bi mooy nit kuy dox ku ni jonn jamono bi mu koy wax Sàmba Lawbe mi ngi fi, kuy ni jonn nga dem laaj ko, wala mu nga dem fekk ci téere bi sëriñ bi ci boppam moo ko bindal boppam muy Jasaawu Zakoor. Waxut bosam bi mu way de, Jasaawu Zakoor wa atu fi jawaab Abdou Latif la sëñ Musaa Ka di wax bi Sëñ Tuubaa bindal boppam. Booba la wax ni boo demee fekk ko ca, ndax sëñ bi ci boppam moo daa wax ne xare ku dee dàqoo, ku daw dàqoo, jaloore boloo ma koy nettalil boppam, te moo bind Jasaawu Zakoor moom Sëñ Tuubaa ak a ñemee engagement. C'est amoo kem. Sëñ Musaa Ka ni ko waat amoo kem de, dangaa gëm Yàlla boole gëmuk dogal, lu neex ak lu wex taqtil nga ràññee Sëriñ Tuubaa. Xoola Sëñ Tuubaa amul morom. Bala nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom nga xool bu baax dundiinu Sëñ Tuubaa fi ne lu neex a neex a neex ak lu wex xatt la yemale fi ne. Waaw, lu wex xat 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 ak lu neex la yemale, te daa gëm Yàlla, daa gëm Yàlla moom Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne ko lu neex ak lu weex nga yemale, taxtil taxtil.
Waaw, taxtil nga ràññee Sëriñ Tuubaa. Maanaam sëñ mag bi lu neex ak lu weex ràññeewu leen, ndax gëm Yàlla. Daa gëm Yàlla ba xàmmeewul lu saf suukar ak lu saf xorom ak lu saf kaani. Daana wax ne suy suukar dara lu koy wax ni ko saf na suukar mooy day yëkkati xalima bi mu koy yëngale, bantu xalima bi mu koy yëngale, da koy yëkkati muy liddeeku, mu xam ne lii saf na suukar. Waaye bu liddeeku dang rek du xam ne lii saf na suukar. Bu ko safee làmmiñ wi safut lu dul Yàlla ak sikar yo tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon amul, moo tax mu ne ko amul yen bu diisal Yàlla. Sëñ Musaa Ka nee na amul yen bu diisal Yàlla de, déedéet, Yàllaa yenuy mbiram nag. Kon wax ji leer na. Bu fekkee nag Yàlla moom lañ teeñ mu yanu ko, dara diisut ci moom. Te Yàlla moo teeñu yenu Sëñ Tuubaa bi. Nee na amul yen bu diisal Yàlla, te Yàllaa yenuy mbiram, Yàlla moo yenu mbiru Sëñ Tuubaa. Luñ nar a teg Yàlla, Yàlla jël ko en charge. Waaw, Yàlla dox ci digganteem ak noon yi, moo tax dara diisul ci moom. Kon dafay mbër mu teeñoo kattanal Yàlla jëm Tuubaa. Kon mbër la moo xam ne taxawaalu Yàlla la yor nag, dëggub Yàlla. Moo tax sëñ Bay Jaxate doon ko wax naan ko nuroo nga ak Yàlla aw doxin, nuroo nga ak Yàlla aw waxiin, yow deesu la xam deesu la miin, yow Yàlla nga juy nuru nit. Sëñ Bayee ko wax nag, du samay wax. Moo tax bu ñëwee ci xarful miimul axar, beneen miim bi nag dañuy fekk sëñ Musaa Ka tàmbalee ko ci masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yiñ ma teg limub sóoratul laawaani lañ teg Sëriñ Tuubaa. Limub sóoratul laawaani jàngoon nañ ko fii sóoratul laawaani ca sànq rek, émission bi jàll bi ci toppaat, bu ngeen ca demee da ngeen ca fekk sóoratul laawaan mooy Baqara. Sóoratul laawaan mooy moom la ñuy wax sóor, moom la ñuy wax laan, laan la ko mag ñi di wax, mooy Baqara. Boo fa demee limub sóor saar ya defe naa mi ngi nekk 285, maanaam 275 la mooy aaya ya. Mu ne nag lim bu toll noonu teg nañ ko ci ay métital ci liggéey bi. Est-ce que mu ne ko nag musiba yi dal nit ñeeg balaa yii ñu may tawat ni koy lekk xet gay aal ña koy wër la mel Tuubaa. Xoolal lool, sëñ mag bi mas naa wax ne nen ñi tawat yii di leen dal, xoolal tawat yi. Gis nga tawat yi ni mu mettee, corona yeeg sida yeeg tawat, gis ngeen tawat daal, tawat ji ngeen jàpp ni moo gën a metti, tawat ji ngeen jàpp ni moo gën a rëy tawat. Xoola tawat yooyu, cancer yeeg tawat yu métti yi métti yi nga xam ne mooy dal doomu aadama ba tàggale kook sagom ak musiba. Xam nga yooyu moo tax ñu tudde ko musiba, musiba ak balaa mooy tawat yi nga xam ne bawuñu dara, ba tawat yu méttee métti. Sëñ bi nee na nit ñi dañu ñëw di ko tawat si te xamuñu ni mi ngi mel ni nit kuy lekk xet ga di aal ña koy wër. Maanaam mi ngi mel ni kuy lekk ak ku xet di xeeñ, ñoom daa mel ni xet gu leen sonal dong la ñuy jàmbat si. Te sëñ bi moom day lekk ci ñam bi, daa mel ni maanaam sëñ Tuubaa daa mel ni moo jot dëgg dëgg tawat, dëgg dëgg musiba, dëgg dëgg mitit, sëñ bee ko jot. Xet ga la mooy naaw di dal nit ñi ñu koy jàmbat. Xoolal loolu, allahu akbar. Te ñun de moo ne xet googi de moo ne bu nee sëll dugg ci réew, réew mépp tëdd, corona bi tëj adduna bi, tëj monde bi, tëj fu ne. Sëñ bi nee na xet gu jollee ci moom lay doon, waaye jëmmi tawat ak musiba mu dëgg ci moom la ne. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax mbokk yi, gis nga bi mu nekkee gànnaar am na mag mu ko doon bës, gis tànk bi ci biir, mu gis ci benn lu mel ni góom seen yax bi. Defe naa sëñ ma Jeng Asan la, ndax moo nekkoon bëkk néegam gànnaar. Bu dul moom it am na ñu wax ni sëñ ma bànji, waaye daal moo tax ma ne am na mag mu ko doon bës. Bi mu seenee góom bi, mu seen yax bi, mu mel ni ku xaw a tiit tuuti, daal di teggi loxoom. Gànnaar laa la wax de. Sëñ bi ne ko lu mu naa ne ko ah góom bi de Mbàkke xanaa metti na. Mu ne ko moo ne lii de ca géej ga la woon. Mu ne ko fa ma toogoon di xalaat benn bis ne yàgg naa fi rek, suñ borom sàmm ay xorondom yu toll ne ay cuuc. Nee na xorondom yooyu ñoo doon lekk tànkam bi. Mu ne ko bon, ñoo ko lekk ba yax bi feeñ nii, loolu foofu la ko toppee woon. Xoolal loolu mu koy sooxaale. Jugee nag ci géej gi 1902, dem gànnaar 1903, nga xam ne ci kon ba ñëwaat Ceyeen juróom, xam nga dem na gànnaar, def na gànnaar 4 at. Nga xam ne bi mu nekkee gànnaar la, maanaam góom boobu lu yàgg lu mu tuuti tuuti def na ci moom 2 at, te yax baa ngay feeñ. Allahu akbar. Xoolo yooyu musiba yi ne ci moom, waaye amul morom, ane amul morom. Moo tax sëñ Musaa Ka teg ci ne monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu mbaa mu tiim du ju yoog boroomam mbaa mu xëy fàtte waa Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn mun ta teg ci deram bi mënee fu la jëfa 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 jëf ba mu faat waxtu mbaa mu tiim. Mooy loolu moo leen yóbbu ci géej gi, julli géej gi. Tubaab yee ko ërtal, sëñ Tuubaa kenn du ko ërtal, tubaab yee ko sëkkatal ne ko nag gaal gi doo ko fi defee. Mu dem ci ndox mi. Waxoon na sëñ Mbàkke Buso ni ko daray wilaay yëkkatiwu ma, damaa xamoon ne Yàllaa ma sant ma war koo jaamu rek ma jaamu ko, xamoon lu ma ciy fekk balay sax. Loolu moo tax monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu mbaa mu tiim. Xam nga mbaa mu tiim ji lu ko sëñ Musaa Ka, lu ci sëñ Musaa Ka jublu, mbaa mu tiim, tiim day sës ci julli. Daa bëgg a wax ni musta jëf, musee su la jëf mbaa nga wax ba sëñ bi nekk ca loolee ba waxtu wi jatt ko mu door a dem. Déedéet, mustam sëñ bi waxtu da koy waajal.
Da koy waajal. Xam nga tiim buñ ko waxee mooy da ngay bàyyi ba waxtu wi dugg nga tiim sësaliku julli gi. Kon Sëñ Tuubaa bu dee mas naa tiim rek mooy bàyyi na ba waxtu wi tàbbi ba pare, ba waxtu wi jett ko mu door a tiim julli. Sëñ Musaa Ka nee na loolu mustam. Sëñ Tuubaa day waaj waxtam, da koy waaj, day jàpp sol yére yu weex, xeeñ parfum bu bees, taxaw di ko waaj. Moom noonu lay def, waaye mësee fu la jëf ba mu faat waxtu wala muy tiim. Waaw, du juyoog boroomam benn saa itam, maanaam kenn wax mukk Sëñ Tuubaa lu tax la Yàlla rëdd na Yàlla ni defee leen ko nii mu defee ko nee nu noonu, kenn mënu ko. Du juyoog boroomam, mbaa mu xëy fàtte waa Tuubaa, mbaa mu fàtte taalibe yi mukk. Loo ko teg lu mu metti metti metti, buy ñaan rek xel mi dem ci taalibe yi. Fa innahum, xoola tawat ja, tawat ba tëdd ci lal ba mu koy bind. Soxna Faati Si wax nañ ne moo ko doon, soxna Faati Si Jóob moo ko doon toggal ab laaxu bisaab. Wax nañ ni fa mu tëdd taalif Matlabu Sifa yi xaw ma, mu ngi wax ca biir fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yusriku bika ahad. Xoolal fa innahum abdaanahum la taqdiru ala dalaak li tof yosoro xoloo moom laysa tamil abada. Xoolal fàtte na lam doon wax de, du fàtte de, maa ngi jéggul la maa bëgg wax ne génn na ca ñaan gam doon ñaan tawat ja de, mujj na di dox suñu diggante ak Yàlla. Te booba kat mi ngi wax ak Yàlla ba Yàlla ne ko waxal looy ñaan ngir ñu teggil la ko, waxal loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne fa naan ko taalibe yi saa bu ñu la moyee, bu ñu bàkkaaree, bu leen ko topp, dañoo juum woyof seenum xel kii ni nga leen bindee doyee di, waaye du seen yéene, duñ la bokkaale mukk, xam na ne yaay kenn nangam nangam, nekk suñu avocat ci suñu diggante ak Yàlla. Te mi ngi tëdd, te la taxoon mu koy ñaan daanaka mooy tawat ja. Moo tax mu ni mësee fu la jëf ba mu faat waxtu mbaa mu tiim, du juyoog boromam mbaa mu xëy fàtte waa Tuubaa. Moo tax sëñ Moussa continué di wax naan masoon naa fanaan Jeewal. Sëriñ bi bi muy dem fanaan na Jeewal ba muy dem ca jay sichin, mooy bis bu njëkk ba ba muy wax asiru maal abraari xiina asiru wa zannan ina anni hunaka asiru masiri mahal axyaari lillahi bi nabi. Foofu la bi ayasa, damaa maa ngi tuub de, ayasa minallahu hinda jeewali, ayasa minallahu hinda jeewali iblis isnadaytuhu bi yaa wali, bi yaa wali mooy yaa waliyu, yaa waliyu ina waliyallahu lazi nasal kitaab wa yatawalla salihina. Kon aaya jooju la ko doon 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 aaya jooju la doon sikkar. Moo tax sëñ Moussa Ka wax na ne inna waliyallahu, inna waliyallahu, inna waliyallahu lazina laaya ja la daam fanaane ba ca saalihiina ja, nga xam ne moom foofu ci inna waliyallahu lazina nasal kitaab wa yatawalla saalihiina moom la doon wér de foofu taalib ak xasida goo xam ne noonu la ko tënkee. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ayasa minallahu inda jeewali. Nee na foofu ca Jeewal nag ba mu fa fanaanee ñu won ko fa mbooleem luy xaloo xew ba dem Tuubaa. Foofa nag fa lañ ko wone nag lépp loo xam ne waajal nañ ko mu war a tege ci kawam, bépp coono, bépp mettit, bépp xeetu tar-tar woon nañ ko sëriñ bi foofee. Te booba sëñ Moussa Ka nee na manoon naa wàññeeku foofee, manoon naa wàññeekoo foofee, waaw, manoon naa wàññeekoo foofa ne, waaye kon du am, waaye su ko defoon du am yii mu am tey, du am mayam yii mu am boole jaloore Sëriñ Tuubaa. Xanaa xamoo Sëriñ Tuubaa bu ko neexoon dëpp di Jeewal, dëpp ni nañ ko fa yemale. Sëñ Moussa Ka nee na Sëriñ Tuubaa bu ko neexoon dëpp bañ ko wanee yooyu yëpp mu ni yée nañ ko yemale fii maag Yàlla, ma dellu jaamu Yàlla ak saak njaboot, waaye kon du am mayam yi mu am gën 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 yëpp. Dem ba naan ajaaba nii xayru baaxin fii xattaaba kulli waraqa bi maa lii qaada aqtaaba. Nga xam ne aqtaab xutbu yëpp sëñ bi nee na ci njabootam la ñuy feeñ, ay taalibe la ñuy doon, ay xutbu abdaal yeeg nujabaa yeeg nuqabaa yeeg imaamaani yeeg ñëpp sëñ bi nee na ci njabootam la ñuy feeñ. Loolu ko may. Beneen bi mooy jaloore yi sëñ Tuubaa itam du am nii ko murid yi man di waxtaanee. Maa ngi jégalu nag gaarawaale wu ma, waaye damaa bëgg wax ni nii ñu ko mën a waxtaanee 20 at, 100 at ba tey sëñ Cheikh Modou Rafa yi moo sëñ Fallu daan ni wax ak waxtaanee gun sëriñ bi lu ko may yoon wu gudd wi, jëf yu rëy yi, xeex bu yàgg bi, yoon wu metti wi, yan bu diis bi, natt yu bari yi, looloo ko may loolu. Sëñ Tuubaa moo mën a, murid yi mënuñoo sibile de. Sëñ Tuubaa bari ay ndam, murid yi mënuñoo sibile, dañoo mën a sibile ndami sëñ Tuubaa yëpp, mënuñu ko, mënuñoo sibile. Dañ li ñuy sibile ci at mi xam nga nu mu toll. Sëñ Tuubaa xam nga at mi bis set mu daan, Sëñ Tuubaa bis yëpp da koo daan, juróom-ñaari at da koo daan, juróom-ñaari at noo koy tàllale par bis par bis par bis, noo koy dunde, mënoo koo dund. At mu ne la nga ca mën a dund rek ngay dund. Loolu moo tax nag jaloore yooyu looloo ko may. Ku dut Sëñ Tuubaa nag bu ñu ragalante wut ay ginnaaw, bu ñu ragalante wut ay ginnaaw, nekkuñu di jël say téere yi nga bind di ci waxtaane maami keneen, di ci waxtaane ab yonente wala di ci waxtaane Yàlla. Waaye yow ci sa bopp ñu ne fii nga juddoo, lii nga def, fii nga jaar, fii nga jàngee, balaa ma 30 minutes nga sottal. Man maa wax loolu, balaa ma 30 minutes nga pare. Ku dut Sëñ Tuubaa mënuñu ci yow loolu, 30 minutes doo ko jéggi yow, 30 minutes mënoo koo jéggi sëñ bi. Loolu nag la ko may mooy fipp nga mu fipp rek continuer yenu yan ba. Waaw, moo tax sëñ Musaa Ka nee na mënoon naa wàññee ko fa waaye du am may yooyu. Kon Waaye nag xoolal nam def, mu fal wóolalanteeg Yàlla. Sëñ Tuubaa ak ay yow, Sëñ Tuubaa ku yéeme la, ko Yàlla may la. Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Mu wóolalanteeg Yàlla foofee, waxuma yam signé pakk bi, waaye daa dem sax ba xaritoog Yàlla foofu. Yàlla mi dogal natt bi war a dal ci kawam, mu def ko xarit. Allahu akbar. Jël bis boobee ñu woon ko natt ya, na bis boobu natt yi war a dal ci kawam, mu jël bis bi di ko màggal, di ko jibile. Jël Yàlla mi dogal, joxe dogal fu vert ni nañ ko teg natt yi, mu ne ko def naa la xarit. Ma commencé dégg loolu fii, kuñ fi yóbbu police ñu ne la kii moo la fi andi, won la ay kënu ak i paaka ak i ràbb ni bismillah, dañ lay waaj a daggate kër yi la lay dóor, nga ni bis bii bis ni ki tey fet laa koy def, kii ma fi indi def naa ko muy xarit. Loolu commencé dégg Yàlla mi dogal dogal yi, won ko dogal yëpp ni ko lii lañ lay teg, mu ne ko def naa la xarit. Bis bii la tàmbali, mu ne bis bii laay ndamoo, bis bii laay feete. Kenn mës ta dégg loolu. Mu far wëllëranteeg Yàlla, jaayante ay mbiram, xaloo jàjju yen boobee te woon mbër yëpp nag. Waaw, te woon mbër yooyu Tuubaa. Waaw, te woon mbër yooyu Tuubaa, mbër yëpp da leen a tëwoon. Sëñ Tuubaa daal di laxasaayu gardaajoo yan ba, nga xam ne mbër yëpp dañoo jaaxle, kenn ku ne dar sa gémmiñ defe ne lii moom kii day xaru. Kenn ñene waxuma mbër yi ci kaw suuf dox de, ñii ci kaw suuf moom duñ kenn. Ña fa newoon laax mbër yu njëkk yi, yonent yi ak saalixiina yi, ñooña laay wax, xutbu yaak xawsu ya, ñooñu laay wax, ñooñu laa wax ne ñoo dar seeni gémmiñ ba yallahu kiraamal xuraa la waxoon. Al xuraa, al kiraam, al xuraa, dañu nekk al xuraa. Xuraa mooy ñi nga xam ne dañoo jege Yàlla, ñu Yàlla tànn teg leen ca kaw, ñu kawe ñooñee. Ñooñe nag ca seen biir ña ca nekk kiraam ya, noonu Sëñ Tuubaa nee na ñooñe sax la Yàlla jël, ñooñe la ñuy pukkare woo, ñooñu la may pukkare ci seen kanam. Kiraamal xuraa, waxul al xuraa ak al kiraam de, waxul al kiraam ak al xuraa de, al xuraa ci seen bopp ña nga xam ne ñooy kiraam ya. Ki ku mas a dégg li? Ah, waaye Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Moo tax Sëñ Musaa daal di cee dolli nag, daan ne mu jiital boroomam ahlu badrin di wéttalam, mu def sopp yonen muy la koy nos ba jëm Tuubaa. Seetal loolu bi muy dem ni Sëñ Tuubaa nii la tërale programme am. Waaw, Yàlla moom def na ko xarit ba pare jiital ko, lu mu dogal neex na ko. Ahlu badrin dar ko nag def wéttalam, ni ko nag foo gestoo nun ngay gis, boo wéetee ñun ngay waxtaanal, foo jëm. Te loola bu taalif gam taalifoon asmaaw ahlu badrin foofu ba muy toll wetu Luga yooyu, taalif gam ko taalifoon ahlu badrin, kenn ku ne ci ñoom sëñ bi xam nga da ko wesar, da ko njëkk ko wesar, doo ko woy. Kenn ku ne ci ñoom ba mu tuddee turam dangaa teew wala rënde sëñ bi dellu. Loola taxoon ñoom ñu nekk xaritam ak wéttalam, ñoom ahlu badrin. Mu def sopp yeneen nag muy la koy nos. La koy nos mooy wommat, ak nos mooy luñ takk ci bakkan, buum gu lay xëcc, gu lay xëcc di la yóbbu. Nee na moom liy xëcc bakkanam bi, Sëñ Tuubaa nee li koy diri moom xëcc gi jëme ko ca kanam muy lan, muy dem. Loolu mooy lan? Mooy sopp yonent sallallahu alayhi wa sallam, moom sëñ mag bi. Waaw, mu fab alquran def ngën gi ngànnaay gu muy saxoo, te def tagg yonen muy jihaaram joxew Tuubaa. Xoola lool, mu jël nag alquran def ko ngànnaay li nga xam ne moom lay saxoo. Sëñ Tuubaa foo ko fekk, tubaab bi buñ gàddoo fital mu gàddu kaamil, fu tubaab yi tegee kënu mu teg kun gi rek, gàddu kaamil bi rek. Moom alquran mooy ngànnaayam. Sëñ Tuubaa amul ngànnaay lu dul alquran. Anta rabbi wa kunta lii bi widaadi laka shukri bi jannati bi widaadi. Waaw, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kuntu qabla tabibi wa kunta qabla tabibi. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Ñaar yëpp am na ci alquran. Noonu da la def. Mu jël nag tagg yonen nag def ko nag muy jihaaram. Waaw, inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Xoola, bil ulumi wa bi tuqaa, tagg yu tege ci xam-xam ak ragal Yàlla. Tagg gi muy taggal yonen ba àlla ya day nu sanaa la waxoon. Waaw, yamini alayha day nu xatti xawaari dan, loxom di jooram borob tagga ci ne bu mu amee yonent Yàlla Muhammad, parce que yonent bee waroon a tagg te Yàlla moo ko dogal ci moom, ndax bu taggee ñu ni kon alxuraan moo ko wax. Yàlla xañ ko mbind ak liir, jox ko li ca des lépp, andil ko sëñ bi waa mu bind liiral ko. Moo tax moom mu ne loxom ndeyjooram daa gàlloo ay bor yoo xam ne yonent bee ko moom, muy tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag tagg yonent boobee moom sëñ Tuubaa moom la jël nag def ko muy jihaad. Nga xam ne dem na ba nee na saa buy jàng, buñ demee mu tolloon na foo xam ne sax bu ñuy jàng lim bind tubaab bi dañuy faat. Lu mel ni ay ala innani uzni ala ghayri mun'ami wala astaki lil xalq min faqdi an'ami, yoo mel noonu. Am na ci yoo xam ne sëñ bi sax ci biir géej gi sax am na yoo xam ne sax dañ daan mujj ci ginnaaw bi di tere ku ko jàng. Du jeex. Sëñ Musaa Ka nee na mu def gën ji yonen muy saxaaram gu koy nga muy dawal, ragal Yàlla di yóbbal bu dul jee ba dem Tuubaa. Léegi nag moom saxaar gi nga xam ne moom lay dawal, saxaar gi nga xam ne ci la yéeg mu koy yóbbu, Nee na moom mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk saxaar gi Sëñ Tuubaa di yóbbu. Maanaam Sëñ Tuubaa dem gu muy dem rek as masiri ma laxyaari lillahi bi nabi wa maa dumtu, maanaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la àndal saa buy dem yonent bi ko yóbbu, mooy saxaar gi rek ci gàttal. Waaw, moom mooy saxaaram ga nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di yóbbu. Léegi nag ragal Yàlla it mooy yóbbal bi nga xam ne moom la yóbbuloo. Ab yóbbal bu ñu ko waxee mooy ku daan tukki da ngay am ab yóbbal. Yóbbal mooy loo xam ne boo xiifee lekk, boo maree naan, moom nga daan def ab ëmb wala nga def ko ci skall wala as saak su mel noonu yor ko. Su ko defee boo demee ba ci yoon wala loolu nag mooy ragal Yàlla ci moom. Moom ragal Yàlla la yoroon muy ab yóbbalam, saa bu geestoo ci lay jël mus ci moom Sëñ Tuubaa. Waaye li mu yéeg di dem nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci mu doyloo boroomam, fab rafet njort def këram, nangoo muñ di ab sàmmam bu dul bu ànd ak Serigne Touba. Xoolal lool. Léegi nag bi loolu amee, daa jël moom mu daa jël maanaam boroomam boobu, suñ boroom mi mu def xaritam, def ko wéttalam ak léppam, da koo jël nag doyloo ko. Xam nga Yàlla mën nga koo jiite te doo ko doyloo fi ne, mën ngaa dem ba ci biir ngay wuti pexe ak di sàkku ndimbal ci keneen ak yooyu. Sëñ Tuubaa loolu mosu koo dal. Moom daa rafet, daa jël suñ, daa doyloo suñ boroom ba pare rafet njort nag, jël rafet njort googu nag def ko muy kër. Nga xam ne moom Sëñ Tuubaa bu ñu la laajoon fu mu dëkk da nga naan rafet njort, rafet njort daal ku fa dem fekk ko fa, foofu mooy këram. Waaw, foofu mooy këram, rafet njort. Waaye nag nangoo muñ, nangoo muñ nag mooy ab sàmmam. Waaw, mooy ab sàmmam bu ànd ak Serigne Touba. Ki li nga xam ne moo koy sàmm, li nga xam ne moo topp Sëñ Tuubaa di ko sàmm ba mu sëñ bi geesoo gis ko, li nga xam ne moo topp ci moom, ñu ne ko loolu lu mu doon, mu ne nangoo muñ. Sëñ Tuubaa nangoo muñ ci moom la yem. Li mu muñ kenn muñu ko. Yàlla musta bind jaam bu muñ li Sëñ Tuubaa di muñ. Pour mu leer, Yàlla musta muñ jaam bu muñ li Sëñ Tuubaa di muñ, mustam. Ak xam nga ne si ki naan boo li lay mette boo xamee famille yam muñatoo, kooku loolu kenn musu ko wax, loolu du yonent du sax, kenn musu ko wax lu mel noonu. Sëñ bi nee na li la metti boo xamee kañ lay jeex muñoo. Waaw, boo jéemee xam kañ la lii di jeex yow muñoo. Cëtëtëtëtët cëtëtëtët. Aca sëñ Moussa nee na nag mu def tudd Yàlla ak jàng muy reeram ak añam. Waaw, moom daal saa bu añ jotee wala reer jot, jàng rek ak tudd Yàlla. Jàng mooy yor wi durus nii ay mool di jàng. Tudd Yàlla nag mooy zikar ci kaw. Sëñ Tuubaa da daal laxasu topp tefes gi di dar ñaari nopp yi di jàng ci kaw. Waaw, di jàng ci kaw. Noonu la daa def de. Waaw, da daan jàng ci kaw nit ñi di ko dégg. Léeg-léeg muy wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Waaw, am na ñu wax ne daana zikar ñu si sancu Tuubaa bi, daana dëbbe it di zikar, mag ñi di ci topp. La ilaha illallah. Xoola ko xiif di def ni, xoola ko xiif laxasaayu takk sa ndigg ba mu dëgër di yuuxu. Wala loolu kenn musu loolu ko kenn ko def, ko def keneen ko def wàcc de. Waaw, mu ne te moom mooy reeñam ak añam ba xëy fàtte lekk ak naan nag. Saa bu ci nekkee bu ko soloo fàtte leer ak naan ci leeru Sëñ Tuubaa day dem ba fàtte. Te loolu dundu malaaka la, parce que bul fàtte ne yu sàbbi xoona bi, maanaam malaaka yi ñooy ñi nga xam ne sàbbal Yàlla moom la ñuy lekk. Waaw, sàbbal Yàlla mooy seenu lekk, sellal ga mooy seenu naan. Waaw, sàbbal Yàlla mooy seenu lekk, waaye taqdisuhu moom mooy naan ga. Sellal gi ñuy sellal sàbbal Yàlla gi, loola mooy sellal Yàlla moom mooy seenu naan ñoom malaaka yi. Kon sëñ moom foofa dundu malaaka la fa doon dund. Mu fab luy këyit yoo mboolee ki daa daal di yóbbuloo. Léegi nag ba muy dem nag boole woon na ay këyit ak i daam def ci ay gaalam. Gaal yi lu mu rëy rëy ay téere ci ne ak i këyit ak i daa, leneen néew ci, ay mbubb néew ci, ay beñe néew ci, suukar néew ci. Sëñ bi yóbbuti doomi mango, wattu doomi new, demu doonut kuy jóg ànd ko saak boo xam dañ caa def as tuuti ci njor ni wala ay poti soow. Sëñ Tuubaa doxewut noonu. Tam amoon na fi mag ñoo xam ne bu ñu jógee di rañaan, ñi ne àndal, ñii dañuy yore soow mi, ñi yore kallu nangam ak nangam. Xam nañu ko bu wére wére wére. Man sama maam Kajoor la dëkk, ci dëkk bi laa dëkk, mag ñi ci Sénégal lañ dëkk, xam nañ li fi xewoon. Sëñ Tuubaa donga jug du tukki, nara tukki tukki bu amul aller boo xam ne amul retour, tukki boo xam ne kenn xamul kañ ngay ñëw, ñu may la nga yóbbee gaal, gaale amoo loo fay def lu ay daa ak i këyit ak i téere. Loolu Sëñ Tuubaa dong ko mas a def. Keneen ko comme doon ñëw boo ca mokkut ay kawas ak mbaxana it daa ci dugal kaala. Nañu waxante dëgg. Waaw, léegi nag moom Sëñ Tuubaa nag moom ay luy di këyit ak daa rek mu daal di koy yóbbu doo di taalif. Waaw, di taalif rek, di taalif, te taalif yooyu am na cay at, mu ne di taalif ba am cay at. Sëñ Musaa Ka ne gërëm leen Sëriñ Tuubaa, Gërëm leen Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, gërëm leen Sëriñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka loolu mu la wax nag dana la wax la tax mooy la gërëmal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dañ ko war a gërëm, gërëm leen Sëriñ Tuubaa, nañ ko gërëm. Gis nga boo demee ci am na woy yu muy woy yoo xam ne dana la wax li tax mu ni la gërëmal Sëriñ Tuubaa. Ba woye ko soxna Xadi woy loo woon Sëriñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka dane bokkut ak woy yi, waaye dama ko cay leeral li tax mu ni gërëm leen Sëriñ Tuubaa. Te moom fam ca neex ci Sëriñ Tuubaa laa lay wax fa ci Sëñ Musaa Ka ne. Sëñ Musaa Ka nee na wayaa ajaban Seex Bàmba jooy naa ko jooyu woy jooyu xol. Wayaa ahmadun fardun xadimun Sëriñ Tuubaa. Déggal woowu tagg, ahmadu fardu xadim, benn bu ne maqaama la. Ahmad maqaamatu ahmadiya moo tax muy wax. Fard mooy koo xam ne maanaam kenn yilifu la ci dënn bi ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla suñu borom. Xutb bi du la yilif, xawsu bi du la yilif, kenn du la yilif yow moom di dox ci kaw suuf. Loolu moom lañ tudde al fard. Qadim, xoolal loolu, al qadim maqaama la moo xam ne qadim yéeg yi day nekk. Te Sëñ Tuubaa asnaa la wax, moom mooy asnal qadim. Sëñ Musaa Ka ne aya wayaa ahmadun fardun qadimun Sëriñ Tuubaa, sirub turwa doy na mag doy nag léemu, def naa ko saa wetal ma far mu far wuutu ismullahi. Lii doy na waa Tuubaa, ñun de doy noonu ñun waa Tuubaa. Ismullahi barke Sëñ Tuubaa ñu ko gënal. Waaw, jërëjëf Sëñ Tuubaa moo ñu gënal ismullahi al azam. Jërëjëf Sëñ Tuubaa moo ñu gënal ismullahi al azam. Waaw, moo tax mu ne sirub turwa doy nag léemu, def naa ko saa watal. Moom Sëñ Musaa Kaay wax de, moom mii nga xam ne bu ma waxoon mooy kan, wax li mu làmboo ci base nag fa mu jógee ca démb doog a ñëw ca tey di ànd ak Sëñ Tuubaa, nga xam ni mbër la. Waaye nee na sirub turwa doy nag léemu, def naa ko saa watal. Waaw, def naa ko saa wattal, nee na ci moom lay sàkkoo dàqu. Waaw, mu far wuutu ismullahi. Lii doy na waa Tuubaa. Ñun de jërëjëf Sëñ Tuubaa la ñuy dëkkaat foo nu fekk. Sëñ Modou maa ngi koy ziar baax, sëñ Modou Diop mi ñëwoon ca jantu Sëñ Abdoulaye Diop Bichri ga ba ñu yeggee ca kaw ba ko aal ja soobee ba mu dindee maxtum mam yoroon teppi ko kayit gëm ca génne jërëjëf Sëñ Tuubaa lañ ca bindoon, moom mooy gàllaajam génnee ci maxtumam. Maa ngi nuyu sëñ Modou bu baax a baax, sëñ Abdou Khader Fall dina ma ko jottalil, xam naa ko baax, xaritu sëñ Abo la. Jërëjëf Sëñ Tuubaa doy na waa Tuubaa mooy seen wattal. Ndokk ba sëñ Modou moomu jógee Tuubaa ñëw, ndokk ba ko aal ji suuree ba mu génne muy loolu. Tey bu doon ay xaati mbaa muy ay béjjën ak pettaaw danañu rus torop, waaye ndokk ba mu bokkee ci waa Tuubaa, lii doy na waa Tuubaa. Waaw, mu ne nag su may lekk mbaa may naan Sëriñ Bamba laa di woo, mu far wuutu bismillahi barke borom Tuubaa. Barke borom Tuubaa jooju la ñuy woo, barke borom Tuubaa jooju kuy ci lekk mbaa ngay naan ba man de suñu kër sama baay wallahi wal qur'aan al azim ku dugal sa loxo ne bismillah di nga ne barke borom Tuubaa, bismillah rek faaw kay moom barke borom Tuubaa.
Muriitu na foofee kem thamaniya xijjajin la Yàlla sasoon Muusa la tobbil Sëriñ Tuuba. Mu fab baatinam jox Mustafa mi wasilatoom te fab zahiram jox gaaya noo neek Sëriñ Tuuba. Mu def sunna muy toolam ba muy xëy di wër di bay falil maanu wal islaamu goppab Sëriñ Tuuba. Mu fab waajib ak manduub mbuboo laamu kaala woo rafet jikko di dàllam yu dul xar ba dem Tuuba. Mu fab waajib ak mandoob mbuboo laamu kaala woo rafet jikko di dàllam yu dul xar ba dem Tuuba. Matal na la daamaa yomba lañ wëllërante woon banaa ndox ma washhad annani maay Sëriñ Tuuba. Maqaamam Sëriñ Tuuba anil kawni ghaibun nattu yone nag Muusa la dàmbil Sëriñ Tuuba. Musal nañ ko, delloo nañ ko, yóbbal ko ay ngërëm, abal nañ ko mbootam kun mu làmboo ba dem Tuuba. Maroo naaki noonam far gannaaw bam fu dellu see ëfal nañ ko, yaatal nañ ko bam xëy ba dem Tuuba. Muritam yi ak waa Mbàkke ak waa Mbusoobe ñii daloo nañu mbég moo xam ni dañ til ba dem Tuuba. Mayam yaa ngi baawaan Saalum ak Fuuta ak Bawal, Kajoor ak la war Njàmbur ci barkeb Sëriñ Tuuba. Mag ak ndaw, pël ak naar ak wolof, law be ñépp a yam ci sag dex la ñuy duyloo te naxtil Sëriñ Tuuba te doo nëx Sëriñ Tuuba. Musal nga nu ci lor, war na nuy sant fuñ taxaw, buddil nga nu géttub naari. Jaa jëf Sëriñ Tuuba, jaa jëf Sëriñ Tuuba. Boobu mooy xarful miim bi nekk ci siddak miimu Muhammad gi. Mbokk yi, kon xam ngeen ni Sëriñ Muusa Ka defaat na yeneen 12 bayit ci xarful miim. Miim googu nag mooy li tàmbalee ci maro muriitu na foofee kem samaan ya xijjajin ba fi mu waxee ni buddil nanu géttum naari. Jaajëf Sëriñ Tuuba.
Kon jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, kon sëñ Musaa Ka mi ngi tàmbalee foofu, muy muritu na foofee kem samaaniya xijajin. Xam nga muritu na, muritu boo déggee diw dafa muritu ji, muritu mooy daaray laxasaay, daaray tarbiya. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa ko fi dekkal, moo tax ñu koy màndargaale ci murit, waaye tarbiya la rek. Waaw, muritu ji na, muritu ji na mooy daa dem ci tarixa murit. Ndeysaan. Léegi nag yaatu na lool, waaye ba ko Sëñ Tuubaa di woote yenn murit ba ne kii dañ leen daan ràññale. Diwu daa bàmba ji sax daan ko daan wax, daa bàmba ji. Bàmba ji mooy daa dem ci Sëñ Tuubaa, ak daa muritu jeeg daa nangam. Waaye li mu bëgg a wax ne mooy tarbiya foofu. Daa bëgg a wax ne Sëñ Tuubaa foofu tarbiya woon na foofu ci Yàlla ak yonent bi lu mat juróom-ñaari ati Yàlla. Samaaniya xijajin mooy juróom-ñaari ati Yàlla, maanaam juróom-ñetti aj Màkka di juróom-ñaari at. Waaw, loolu nag xam nga ne mooy sasu yonent Yàlla Muusa. Samaaniya xijajin moom la Yàlla sartante woon ak moom ca kiyam boobee mi xam ba muy dem ca Sohaybu. Mu ne nag la lu toll noonu la Yàlla tobbi doon Sëriñ Tuubaa. Waaye sëñ mag bi loola amee, mu fob baatinam jox Mustafa may wasilatoom, te fob zahiram jox gaaya noo nekk Sëriñ Tuubaa. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa débl nag bi sartante bi zahir si ñaari bind la, mu fob baatinam jox Mustafa may wasilatoom, ñu taxaw foofu. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa jël baatin bi, mbirum baatin bi digganteem ak yonent bi la, daray tubaab bi néewu ci, daray nit ñi néewuñu ci mbirum baatin mi. Sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaa wan akuna shafi'an li qawmi akar xadima fi daw. Maanaam moom dafa sartanteeg Yàlla, liggéeyal yonent bi liggéey bu ko kenn musta liggéey ak ràmm ci jaam ñeeg yëpp. Loolu mooy mbirum baatin ma, loola yoonu kenn néewu ci, loolu jiitu na àdduna, la jiitu na judd. Waaye nag te fa zahiram jox gaaya noonu ak Serigne Touba. Léegi nag mu jël zahir si nag jox ko tubaab yi, moo waral ruuxale geeg biro Ndar baak ñuy convoqué ak Leclerc ak yooyu yëpp mbirum zahir la, moo xam ne daa jël zahir si dénk ko noonu ñuy tubaab yi, faaw mu am zahir ak baatin. Moom zahir si nag moom la noonu yore woon, waaye baatin bi moom lu mu part bu mu siñante woon ak Yàlla la. Léegi nag moo tax mu wax fii ni mu def sunna muy toolam ba muy xëy di war di bay, ba muy xëy di wër di bay. Fal imaanu wal islaamu gopp Serigne Touba. Gis nga ko, Sëñ Musaa Ka dafa jël mbirum zahir misaal la ko ci mbirum baatin ngir won la lam bëgg a wax ci baatin ak zahir fale. Maanaam mu jël sunna, xam nga sunna du lu palpable loo xam ne mën nañ koo jël def ko tool. Wax tool lu ñu xam la mooy suuf suñuy bayee. Mu jël sunna misaal ko ci ab tool. Lim la bëgg a wax ci zahir ak baatin la lay booleel par ñaar. Ne mu jël sunna def ko toolam bu muy xëy di wër di bay. Xam nga sunna du loo xam ne manees na koo nekk di kii, waaye dalaa bëgg a wax ne tool bu ñuy bay, Sëñ Tuubaa bu yoroon tool bu ñuy jëmbat ak a bay, di ca meññ, di ca récolter dara, di ko jaay, yaakaar caa dundal ak njabootam, loola mooy sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fal imaan wal islaamu nag, léegi nag mu jël imaan ak lislaam, muy gëm Yàlla ak jëfe digalul Yàlla li, muy gopp sëriñ bi. Loola nag mooy gopp bi. Gopp nag buñ ko waxee waxut ëlleer, waxut ëlleer. Ëlleer mooy weñ gi, ëlleer mooy weñ gi. Weñ gi mën naa tudde ëlleer bi, mën koo tudde mooy lislaam, mooy dagg ñax yi di bay. Bant bi ci biir bant boobu ab bant la tudd. Léegi nag boo boolee bant bi nag, bu ëlleer bi nag boo ci roofee bant bi, looloo tudd ab gopp di ko bayee. Kon ñaar la ñu boole, moo tax fal imaan wal islaamu goppab Sëriñ Tuubaa. Kon man ngaa wax ne imaan mooy ndey li, mooy liy téye, mooy dëgëral gi, waaye lislaam ay effort bi, mooy gopp bi, mooy dagg, mooy ëlleer bi. Waaw, mooy ëlleer bi. Moo tax mu ni fal imaanu wal islaamu gopp Sëriñ Tuubaa, mu tuddee ko ab gopp rek, mooy ñoom ñaar ngay boole di ci dagg ñaxum biddaa mi. Waaw, ñaxum biddaa mi tax mi sax ci toolub sunna. Waaw, léegi nag mu fab waajib ak mandóob, mu jël waajib ak mandóob mbubboo laa, waaw, mu kaala woo. Léegi nag mu jël, mu fab waajib ak mandóob, day ñaar, ma ñaari mbubbu, moo tax laa mbubboo laa. Léegi nag mu kaala woo, mu kaala woo rafet njokk, rafet jikko. Waaw, mu kaala woo rafet jikko, rafet jikko di dàllam bu yu dul xar ba dem Tuuba. Waaw, ci mu fab waajib ak mandóob mu boo, mu fab waajib ak mandóob mu boo. Laa mooy tere, déedéet, di tere ay safaan. Laa googu di tere ay safaan la, laa moom la kaala woo. Waaw, rafet jikko nag di dàllam yu dul xar ba dem Tuuba. Sëñ Musaa Ka ko doy waar la, gis nga ni mu ko ci roofee.
Mu fab waajib ak mandóob mbubboo, waajib ak mandóob la jël def ko muy am mbubboo, mbubbam, mbubb yi nga xam ne moom lay sol ak li nekk ci biir njiit laay li mu tuddee ko waajib ak mandóob. Mooy Sëñ Tuubaa daa ne ci waajib, mooy li nga xam ne daa war ci kawam ak liñ ko sopp ci li mu def ko, mu boole ñaar yooyu def ko muy ak colam. Waaye nag jël laa mooy tere ak terewu daal di koy kaalawoo moom Sëñ Tuubaa, nga xam ne dara loo xam ne lu ñu tere la du ko gis, du ko xeeñ, du ko dégg, du ko jege. Waaw, def ko nag muy kaala gu ko wër ba daj kàpp. Rafet jikko nag mu daal di koy jël daal di koy def ay dàllam yu dul xar ba dem Tuubaa, def ko dàll yoo xam ne du xar ba def Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa lii mooy ak colam. Boo bëggee xam nu mu solo woo, yëre yi mu daan sol ak njiit laa la mooy waajib ak mandóob, sax ci ndigal ak yañu sopp. Li mu kaala woo woon nag mooy tere yi nga xam ne moom lu mas a lu nu tere du ko gis, du ko séen, du ko dégg, du ko xool, du ko font, du ko sex, du ko jege, mooy kaala ga. Rafet jikko nag ne del ko, mu del ko def koy dàllam, nga xam ne dàll yooyu moom du xar mukk ba keroog muy dem Tuubaa. Kon mu fab waajib ak mandóob mu boo daa mu kaala woo, rafet jikko day dàllam yu dul xar ba dem Tuubaa. Mu daan ne matal na la daa maayomba lañ wëllërante woon banaa ndox ma washat an na nii maay Sëriñ Tuubaa. Ci Sëñ Musaa Ka nag ne Sëñ Tuubaa li mu wëllërante moom muy tamaan yi xijja jin, mu ni liggéey boobee matal na ko ca Maayombe. La mu wëllërante woon Yàlla ak yonente bi Maayombe ba mu fa nekkee matal na ko, matal na ko. Waaw, matal na ko de, ca Maayombe la ko matale. Léegi nag mu ne nag ba lan wëllërante woon ca Maayombe ba mu ko matalee nag nekk na fa, ca la doon seere seere lam doon wax ak géej ga naan ko maay Serigne Touba, mooy ayaa baxar waxit laa tusallis fa rabbuna ba ca fakrim bi rabba jooju nga xam ne sëñ bi mi ngi leeral géej gi di ko wax naan ko na nga wéetal Yàlla, yow ñii fi ñëw ak ñii fi jaar bu ñu xamut Yàlla it yow na nga wéetal Yàlla te seere ni man Ahmadou Bamba abdun qadimun laa. Waaw, man ab jaam buy liggéeyal Yàlla laa. Waaw, jaam buy liggéeyal Yàlla laa. Cey Sëñ Tuubaa nga xam ne maqaamam Sëriñ Tuubaa anil kaw ni ghaibun, nattoom yaag nattuy yone nag Muusaa la dàmbil Sëriñ Tuubaa. Mu nee na maqaamam Sëriñ Tuubaa menn maqaamam Sëriñ Tuubaa rek, maqaamam Sëriñ Tuubaa anil kaw ni ghaibun anil kaw ni la bëgg a wax, maanaam ci adduna bi moom fàddu na ci adduna bi, monde yi yëpp, al kawnu mooy monde yëpp maqaamam Sëriñ Tuubaa fàddu na ci. Moo tax sëñ bi waxal na boppam ne gaabat maqaami an siwa baaxil karim annani abdun qadimun laa yarim. Sama maqaama fàddu na ku dul Yàlla xamoo ko, ku dul Yàlla nag ci mbindeef yi nga bokk, mbindeef yi nag ñooy monde bi, ñooy adduna bi. Adduna boobee nag Sëñ Musaa Ka nee na fàddu na ci ñoom ñu xam maqaamam Sëñ Tuubaa. Kon day confirmer waxi Sëñ Tuubaa jooju ni Sëñ Tuubaa ne ku dul Yàlla mi ma sàkk xamoo sama maqaama, mbindeefum Yàlla xamu ko. Moom tax Sëñ Musaa Ka ne maqaamam Sëriñ Tuubaa anil kaw ni ghaibun. Léegi nag nattu yone nag Muusaa la dàmbe Sëñ Tuubaa. Nee na nattu yonent yi lan dajale ak yonent Yàlla Muusaa, nattu yooyu yëpp lan dajale cër bu toll noonu ñu dajale ko daal di koy tobbil muy sasu Sëñ Tuubaa. Xam nga nit tey bu ñëwee ci tool ñu jël jëwriñu tool ji mu seet li muy tobbil gaa yi, ku fa masa aw lañ lay tobbil muy dew saw sas nga cay xëy di ca gont. Ñu dajale tool bi yépp sas ko kenn, dooñ ko kenn, jox ko kenn akub gopp ne ko léegi sas nan la bay ko. Su ko bayee ba noppi dañuy xam ne mboolem ku mas a aw ci tool bi, mboolem ku mas a surgawu, kii du sa moroom, ndax li ñu boole leen séddale leen yéen ñëpp lañ ko jox mu door ko mu daanu te yéen ñëpp ci ngeen daan yendu. Loolu misaal mu leer la. Moo tax mu ne nattu yone nag Muusa la tobbil Serigne Touba wala la dàmbil Serigne Touba. Musal nañ ko foofee, musal nañ ko, delloo nañ ko, yóbbal ko ay ngërëm, abal nañ ko mbootum kun mu moom loo ba dem Touba. Seetlu loolu. Nee na bi loolu amee nag musal nañ ko foofee, bi Serigne Touba bayee loolu ba pare nag ci la ko Yàlla muccalee foofee moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne muccal nañu ko, waxut muccal na ko, mais muccal nañu ko mooy ñoom ñoo ko muccal foofee, delloo nañu ko, yóbbuloo ko ay ngërëm. Maanaam dañ ko muccal ba pare ne ko dellul, daal di koy yóbbul ay ngërëm. Ngërëm yooyee nag joxuñu ko ko moom sëriñ bi, dañ ko ne ah comme dóor nga affaire bi mu daanu te dig bi jeexagut, ngërëm yi duñ la ko jox fi, dañ koy yóbbu feneen ngir nga dem complété li nga xam ne moo la dese woon. Fan lañ ko yóbbu? Xumaag, tund muxsin, sarsara yu mel noonu lañ séddale ngërëm yi teg ko foofu, ni ko nag léegi yaa ngi fii ci Maayomba,
Natt bi jeex na, waaye liñ lay fay fële lañ ko yóbbu denc ko fa, muy beneen coono. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi doon xalaat nu may def ba dem jëli cër boobee. Nee na far tubaab bi daal di koy indi ne ko léegi dañ lay yóbbu gànnaar. Te nee na man li ñu xamul mooy fay ga gi ma Yàlla yonent bi fay ligalanteeg man, ngërëm yooyu ñu ma yóbbuloo dañ ko yóbbu gànnaar denc ko fa. Te man mënumaa tàggoo benn yoon, ndax Yàlla damaa sañante woon ak moom ne ko du ma ne tubaab bu mu ko yóbbu ma barab sàngam, du ma ko ne foo ma jëme. Te man am naa yitte gànnaar ju ñor, ndax liñ ma war a fay ma nga ñu teg gànnaar. Tubaab bi kon nag ñëw moom ni ko dama lay yóbbu gànnaar, loolu di wokkatu ba daje gestu. Moo tax mu ne woon man zanna sayri xibba ama aksasin mithlal masiri rësa ama jaysashin tabata kawnahu jahulan humra bal huwa tatyibul alili humra sayri haktasi siwa jasa man lee xaada ba'da wan injaza. Ndax dem googu mu doon dem gànnaar moo tax Sëñ Tuubaa ne ku jàpp ni prisonnier bu ñuy yóbbu gànnaar laa ab dof nga, dañ maa tegal foofu ak fay al wa'du injaza, dañ maa tegal ay ngërëm ak i fay yu ma waroon a jëli, far Yàlla dogal ñoom ñu ma fa yóbbu. Moo tax sëñ Moussa Ka ne musal nañ ko foofee, delloo nañ ko, yóbbuloo ko ay ngërëm. Ngërëm yooyu nag dañ ko yóbbu woon gànnaar teg ko fa, tubaab yi far yóbbu ko gànnaar. Xanaa mooy am na ndam, mu dem jëlaale ndam nag. Abal nañ ko mbootum kun mu moom loo ba dem Tuubaa. Léegi nag ci lañ jël kun jox ko, te kun nag ma teey ci foofu mu leer. Xam ngeen ni kun googu moo tax Yàlla di Yàlla. Kun mooy mbóot ma dëgg dëgg dëgg. Kun googee nag sëñ Moussa Ka nee na jël nañ ko jox ko sëñ Tuubaa, abal ko ko li féeg muy ne ci àdduna, muy ne ci kaw suuf, suñ borom jël kun moom loo ko ko ba keroog ñuy dem Tuubaa. Tuubaa jooje àjjana la ci jublu. Sëñ Tuubaa li féeg ñuy tàbbi àjjana moo yore mbootum kun. Allahu akbar. Sëñ Moussa nag musal nañ ko foofee, musal nañ ko, delloo nañ ko, yóbbal ko ay ngërëm, abal nañ ko bootum kun mu moom loo ba dem Tuubaa. Nee na maroon naa ki noonam far gannaaw bam fa dellu see, ëffal nañ ko, yaatal nañ ko ba mu xëy ba dem Touba. Nee na xam nga dafa maroo ki noonam fii ci Sénégal, dajeeg ñoom ni rinkum ci digg terrain bi, ñu ni lii du fi am, mu ne dana fi am, doo ko fi jaamoo, mu ne dañ ko fi jaamoo. Ñu dajeeg moom, xatal ko, jël ko, dugal ko ci kaso, tëj ko, dugal ko ci gaal, yóbbu sànni. Nee na nag maroo googee ak i noonam far ginnaaw bi mu dellusee nag, nee na ginnaaw ba mu fi dellusee nag, afal nañ ko. Afal nañ ko mooy ubbil nañu ko ay af, mooy lu yaatu. Buñ nee néeg bi dafa af, mooy néeg boo xam ne dafa am ay buntu sarale mu yaatu lool, mooy af. Moo tax mu ne afal nañ ko. Afal nañ ko mooy yaatal nañu ko yaatu gu doy waar. Afal nañ ko, yaatal nañ ko. Yaatu mooy koo xam ne dañ koy ma kanam mën na koo def, nit mën na laa tëj ci kanam, mën na laa xatal ci kanamam. Waaye xat ak yaatu, xat mooy contraire u yaatu, af mooy contraire u tëj. Buñ nee afal mooy loo xam ne dañ koo tijj mu ne ŋàpp, loolu mooy af. Muy réew mi nag Sëñ Tuubaa bi mu dellu seet noonu yi moom dañ koo afal moom, maanaam dañ koo ubbil réew mi yépp mu ne ŋàpp, fu ko neex dem, yaatal ko loolu itam mooy lu mu bëgg nu defal ko ko. Moo tax mu ne maroon naa ki noonam far gannaaw ba mu dellu see nag afal nañ ko, yaatal nañ ko ba mu xëy ba dem Tuubaa. Waaw, nee na moo tax muritam yi ak waa Mbàkke ak waa Mbusoo bi ñii daloo nañu mbég moo xam ne dañ til ba dem Tuubaa. Nee na moo tax bi sëriñ bi jógee ci géej gi, muritam yii mbég mii ñu am ba ñuy tàbbi àjjana du jeex. Loolu moom amut ma dem te ñëw. Ak waa Mbàkke gii tamit, képp ku xas sant ci Mbàkke ci àdduna bii, waaju la bañit day soo sonn sooy, waaye dara doo sa mbég moomee nga sant Mbàkke, teraanga jooju ngay am ak barke bi ba ngay tàbbi àjjana du tàqoog yow. Ak waa Mbusoo bi gii faw ko santati Buso, waxuma Mbàkke waaye ko santati Buso, faw teraanga ja ngay am ak na la féex ma ngay nekk ak mbégte ma àjjana rek, dara mënu koo dindi. Waaw, dañ til. Waaw, dañ til, buñ nee dañ til mooy dootu dañ. Dañ til ba dem Tuubaa, buñ nee dañ til mooy dootu dañ. Wolof bu nee dañ til ak waxtil ak deftil mooy dootoo ko am, dootoo ko def mukk ci àdduna. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne mayam yaa ngi baawaan Saalum ak Fuuta ak Bawal, Kajoor ak Lawar, Njaambur ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Nee na may Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee daa baawaan Saalum ak Fuuta ak Bawal ba wut fenn. Bu nee Saalum mooy li dagge Tuubaa jëm ca sa fële ca li ñuy wax noor, li ñuy wax noor mooy sa ndijoor. Boo taxawee ci jumaay Tuubaa, li dagge Tuubaa jëm ca sa ndijoor lañ tudde Siin ak Saalum. Fuuta mooy la tàmbalee ca Tuubaa ca sa wetu càmmooñ jëm ko tey belal jëm ca kaw, foofa la ñuy wax Fuuta. Ak Bawal, buñ nee Bawal mooy Tuubaa ci boppam fi mu ne jëm si Njaaréem.
Bu ne Kajoor mooy li ne boo ñëwee ba Njaareem, boo weesoo li weesu Njaareem jëm si Ndakaaru, jëm si soow ba ca Cees, loolu mooy Kajoor. Waaw, buñ nee Njàmbur mooy li tàmbalee Touba jëm si Daaru Muxti ba jëm Louga jëm Kébémer, loolu mooy Njàmbur. Ñoom ñëpp nag ñi ngi taasu ci barke Sëñ Tuubaa, te noonu la demee. Li tàmbalee Saalum ak Fuuta ak Bawal ak Kajoor ak Njàmbur ak ñëpp ci ñi ngi taasu ci barke Sëñ Tuubaa. Mu ne mag ak ndaw ak pël ak naar ak wolof law bi ñëpp a yam, ci sa ndex la ñuy duyloo te doo nax ba dem Tuubaa. Loolu leer na, mag ak ndaw, mag ak ndaw. Sëñ Tuubaa këram mag ñaa fa nekkoon doon terlu ci bànneexam ak teraanga yi Sëñ Tuubaa seexal leen def ci ñoom mbóot yi. Mag ñooñee Sëñ Tuubaa def ko mu rogalaat ci seeni doom, buñ fi jógee seen njaboot gu sew geeg taalibe yi ñëpp ay bànneexu. Sëñ Tuubaa mag ak ndaw ñëpp a yam ci ay mayam. Mag lu mag rëy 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 bu la seexalee, lu ndaw rëy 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 bu la seexalee nga doon mag ci saasi, dootoo doonati ndaw. Kon moom amut loo xam ne da ngay xaar ba màgg door a am njariñ. Sëñ Tuubaa ay goneem sax dañoo tekki dara. Ku ko wedde xoolal gone Sëñ Tuubaa ci jamono jii, kër guñ ne ñoo fa barke. Mag ak ndaw, pël ak naar. Ñu ñëw ci pël. Bu ñu waxee pël ak naar mooy xeet bi lay tudd. Daa bëgg a wax ni pël. Boo demee ci askanu pël, Sëñ Tuubaa lim am ci seex yu sant Sow ak Ka ak Ba kenn xamul nu mu toll. Kon ñooñu ña ngay taasu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Boo ñëwee ci naar yi it, boo demee gànnaar giirug Daymaani, li ci nekk ci ay seexi Sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. Kon pël ak naar ak wolof moom waxatuñ ko moom. Wolof moom daw raw moom. Lawbe itam ñëpp a yem. Boo demee ci lawbe it, lawbe Sëñ Tuubaa, boo demee ci lawbe fekk fa mu seexal ñu dul jeex, mooy ñi sant Sow. Ci seeg dex la ñuy duyloo, maanaam ñi ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa la ñuy niitoo, ci la ñuy naata ñoom ñëpp. Te dex googee di dexuk Sëñ Tuubaa gi dootu nëx mukk mukk mukk, du nëx mukk. Dexuk Sëñ Tuubaa du nëx mukk, Sëriñ Tuubaa du nëx mukk mukk mukk. Moo tax Sëñ Musaa ni mag ak ndaw, pël ak naar, wolof, lawbe ñëpp a yem, ci sa dex la ñuy duyloo te doo nëx Sëriñ Tuubaa. Mu teg ca nag ni ko musal nga nu ci lor, war na noo sant fun taxaw, buddil nga nu géttub naari, jaa jëf Sëriñ Tuubaa. Mu ni musal nga nu ci lor. Xam nga lor ji yées mooy xol bu bax, xol buy bax. Xol buy bax la ñu Sëriñ Tuubaa njëkk a tàggaleel ñun murid yi. Ni mu tàggalee xol buy bax mooy am murid day am tranquillité, am murid foo ko fekk day noos, am murid foo ko fekk day noos, bu yor benn dërëm it mi ngi noos. Baaxuk sëriñ bi saa bu teewee fu gaa yi jàng xasida wala ñu durus wala kafe tàkkusaan jàgg bi ñi ngi noos. Ku dutub murid fi ne da ngay am xatu xol, da ngay sa xol day bax, ndax baaxuk Sëriñ Tuubaa gi fees te doo ci man dara. Mooy ki bañ Sëriñ Tuubaa. Waaye ki dutub murid te bëgg baaxuk Sëriñ Tuubaa gi, ki dutub murid te di jullit bu wér moom foo ko fekk day noosaale ci teraangi sëriñ bi. Waaw, musal nga nu ci lor, ndax lor googoo yées nag ci àdduna. Kon war na noo sant fun taxaw. Ab murid foo ko fekk boo ko nee saa yi naka yitte yi, mu ni itte woo sëriñ bi rek. Saa yi mbaa yaa ngi sant sëriñ bi rek. Saa yi ci loo nekk, xanaa maa ngi di nekkal sëriñ bi rek. Xoolal terme nuyoo yi sax dañ koo jël di ko utiliser di ko sant Sëriñ Tuubaa. Ndax lu tax mooy buddil na ni géttub naaru. Sëriñ Tuubaa moo nu buddil géttub naaru, moo tee ñu dem sawara. Wax naa leen keroog ni moom bind na ni inna lazina ta'allaqu biya law lam ta'allaqu biya la daxalu naar. Ñi aju ci man buñ ajuwul woon ci man bu ñu kenn mënta tee mu dem ñu dem sawara buñ faatoo. Kon ku ajuwut ci moom ci loo ne, en tout cas ñi aju ci moom garanti na ne nee na ñi aju ci moom moom faaw dañ doon dem sawara, buñ ajuwul woon ci moom nag danañ dem sawara, même buñ doon dem àjjana danañ jaar sawara doog a dem. Kon de ñooñu moom mucc nañ ci sawara de. Waaw, ku aju ci moom di nga dem àjjana la wax de, faaw nga dem àjjana. Ndaan ni nag même ma ni buñ ajuwut woon ci moom nag faaw ñu dem sawara. Xoolal loolu. Kon ki ajuwut ci moom fu ci lum ne xamu ko di, xamut ci lum ne de. Moo tax mu ni ko buddil nga nu géttum naari. Kon li ca topp lenn dong lay doon mooy jaa jëf Serigne Touba. Kon jërëjëf Serigne Touba gi sëñ Modou Kara di wax muy slogan lu ñëpp war a wax la. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Moo tax sëñ Moussa Ka ni musal nga nu ciy lor, war na nuy sant fu taxaw, buddil nga nu géttub naari, jaa jëf Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ahmadou Bamba Daaru Muxti.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.